Sama collègue député, maa ngi leen nuyu baax, jigéen ñi ñi fi nekk ak góor ñi, di nuyu monsieur le ministre garde des Sceaux, président Assemblée nationale. Dinaa am fu ma tàmbalee parce que leen lu nekk dafa am temps ak heure bu ñu ko war a waxee. Lii mooy procédé li nga xamante ne mooy affaire li jëm ci mbirum procédure pénale. Am na fi ay xew-xew yoo xam bu ma ko waxul du ma gor. Man, Omar Youm, Birame Souleye Diop, Abdoul Mbow, fekk na la ci bureau di défendre pour ñu bàyyi suñu collègue député yi ñu jàppoon fii, def leen maanaam li nga xam mooy garde à vue. Sama frère ci la bokkoon. Fii bi ñu jàppee Birame Souleye Diop, jokkoon na ma yow, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, président Lamine Thiam. Démb ci guddi bi ma woowee président de la République, nee na ma ki nga xam mooy Ismaïla Madior wax na ko li ñu ko waxoon fii nga xamante mooy ci commission bi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Li am solo mooy ñun li ñuy def duñ ko def pour njëstal askan yooyu tax ñuy wax. Dama gis sama benn collègue député fii léegi wax ni képp ku ñëw ci assemblée bii nekk ci opposition bi, Ousmane Sonko la fi indi. Ki ko wax da ngay fen, waxoo dëgg. Maa ko wax, ku ko wax waxoo dëgg. Ñun dañoo am liste bu tudd Wàllu, nekk intercoalition PDS, jël ñu Ablaye Wade dugal ñu ci listam. Ginnaaw bu ñu génnee seen liste yéen, ñu dem gañe ànd ak yéen ñibbisi ñëw fii. Bu duntu ñun duggee ñëw fii ci Assemblée nationale. Ñun bi ñuy nekk depuis 2017 boobu xale yooyu ñu ngi nàmp biberon ak di naan ay médicaments. Kon jàpp naa ni am na loo xamante il faut ñu arrêté ko fii. Askan wi nañ leen respecté tey wax ci loi yi ak règlement yi. Mais dafa am loo xam ne dafa mel ni en lay doon ak soxar, parce que nag ñun sët Sëñ Tuubaa lan, ku ñu bañ yaa xam. Man fii bi may défendre Ousmane Sonko, ay kii nga fi Mame Diarra Fam, ay surtout Sabara, Cheikh Bamba Dièye, ki nga xamante ne maanaam mooy ay dëmbooj boobu, fan la ñuy nekkoon? Fan la nekkoon? Ñu bëgg ñoo rey tel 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 tel. Ablaye Wade li mu fi def kenn def. Karim Wade dafa war ñibbisi parce que tey, monsieur le ministre, am na loo xam ne c'est une diabolisation la, duñ ko accepter, parce que diabolisation nit nag pour yàq deram ngir bëgg am ay poids ak ay loo xam ne si dëkk bi la, duñ ko accepter. Karim Wade doomu président Ablaye Wade la. Li fi bàyyam def kenn defu ko fi. Kan moo toj fii ku dul Ablaye Wade? Fan la keneen toj? Ñu bëgg ñoo rey wax ju bari. C'est pas nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi nit ñu ànd ñu leen di yàq seen diggante, nañu bàyyi soxorante gi tey waxante dëgg. Karim Wade du sàcc, jegewul sàcc, jaaru fa, du complot kat, du ma complot kat. Khalifa Sall du complot kat. Ñiy complot xam nañu ko. Te buñ ma taxee wax nag dinaa wax de. Li ma xam bari na de, li ma xam bari na. Buñ ma tax a wax te lu ma waxee àddina bi tas, xam naa baax li may wax te am naa ay preuve. Maag Barthélémy Dias wax nañ ak keneen ak keneen ak keneen. Kon nañu moytu. Monsieur le ministre, loi bi dafa am solo parce que loi bi dafa ñëw, modification la boo xamante ni 1965 la woon, ñëw abrogé li nga xamante ni mooy CREI yi ci li nga xamante ni maanaam moo nekk loi boo xamante ni ñi ngi ko créé woon 1981. Article 2, abrogation loi numéro 81-54 10 juillet 1981. Boobu waa socialiste yi ma ko sama ñoom maman ñoo ko fi indi woon. Tey ñu bàyyi woon ko fa te si Karim Wade génn ko dikk bi do jabaram faatu mënu koo gis. Mais ko ku ko yërëmatul waroo koo xas wala nga wax def loo xamante ni du dëgg. Yàlla dogal tey ñu dox dox ba àdduna bi yëpp jox ñu dëgg. Yéen ngeen xamante ne wax nañ fii kër yi 2017 bala ñu di ko kaas. Tey ngeen ñëw région wax waxañ lañ ñu ko waat ni kat kër yi baaxul, nañu kër li nga xamante ni mooy maanaam parquet finance. Te loolu mu bokk suñu programme, xam nga mooy démocratie yamale jox si bi dëgg. Tey ñu bëgg ñoo tam ay dëggu. Pourquoi ñu koy def? Ngir seen intérêt bopp. Arrêt ça te damay sur le final la mu jeex. Voilà, ndax lu ëpp tuuru, parce que nag kenn ku nekk xam nga ki man sa baay, kenn ku nekk xam nga ki man sa baay. Te bu nee sa baay yambar la nga wax, te man gaynde laa, ku ma dëkk naa la rey. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen.
La parole est à notre collègue Cheikh Aliou Bey. Thierno Alassane Sall, le suivant.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk sénégalais yi di wax ni tey li ñu fi wooyee moom lu doy waar la. Monsieur le ministre, yow la ñu yabal pour nga jàkkaarloog sénégalais yi wax leen dañuy tas CREI yi. Yow la ñu yabal pour nga mën a jàkkaarloo ak sénégalais yi wax leen ni la grande criminalité nga xam ne dañ ko yàgg a xeex, malgré que am nañ Cour des comptes, am nañ Inspection générale d'État.
Am nañ le contrôle financier, am nañ la cellule de traitement des informations générales d'État, am nañ de traitement des informations financières, am nañ l'Office national de lutte contre la fraude et la corruption, am nañ aussi CREI bi nga xam ne moo fi nekkoon, spécialisé wu ci domaine boobu. Waaye li ñu war a jàpp, nee na yéen Sénégal, li ngeen war a jàpp mooy que ni force est de constater que la criminalité financière ne cesse d'accroître, maanaam daal càccum xaalis gi ak prédation bi ñu def suñu ressources yi day continuer di yokk, di yokk ci biir Sénégal, te nekk na loo xam ne dafa gën a jafe pour gérer ko. Donc loolu mooy bi ñu leen joxee réew mi 12 at, ba nga xam ni nguur gi dee na, yéen a ngi ci sukuraat bi, da ngeen di waaj a dem. Li ngeen jàpp mooy que ni seen liggéey ci wàllu lutte contre la corruption da ngeen ci dafa naax saay, ba ngeen bëgg a créer leneen lu bees loo xam ne mooy régler loolu. Beneen bi aussi, wax nga ni Sénégalais yi ci seen bopp dañoo jàpp ñoom ci seen idée que ni CREI yi nekkul loo xam ne lu baax la. Jàpp naa ni yéen jàpp na lu baax la bu la ko jox Sénégalais yi, parce que Sénégalais yàgg nañu leen wax ni li ngeen di jëfandikoo pour dal ci kaw opposition bi du ay jëfandikoo kaay yu baax. Léegi nag bu leen dem ba nga xam ne jàpp ngeen, yéen reconnaître ngeen ni li ngeen nekkoon du dëgg, ay caaxaan la, da ngeen doon noot ay nit ci ay dispositifs yoo xam ne baaxuñu, jubuñu, ba pare tourné waat naan Sénégalais ko wax. Yéen a ko wax, seen wax la, il faut l'assumer. Beneen bi mooy lépp li nga xam ne jëm na ci wàllu finance. Pour Sénégalais yi bañ a fàtte, da ngeen indi benn loi boo xam ne daf ni dañuy jeexal tey bu ñu jógee fii, bu ko nit ñi wotee, que CREI dootul am. Man nag jàpp naa ni normalement sikkim fekk na dënn. Normalement nit waruñu la jiiñ noo xóor, ñu fekk la ngay seeloo seel ngay seeñoo yeelu liir, parce que fii scandale yi ngeen fi def ak seen mal gouvernance du fi jógee ba faw ba abadan, te incha Allah mënu leen ci rëcc. Scandale bi jëm ci fonds du plan décennal de lutte contre les inondations, 705.